Bismillahi rahmaani rahim. Ma yëkkati kàddu yu ndokkeel ak sant Cheikh Abdou Samad te di ko defaaleel képp kuy yëngu ci alxuraan wala nga am ci ak cofeel ci jëf ju am solo ji nga xam ne taxawee na ko ba sëñ daara yu bari yu nekkoon ci kaso gi mën a am liberté bu baax ba mën a delluwaat ci seeni kër ak seeni daara. Muy jëf ju réy joo xam ne defeleesul daara lu ëpp loolu ci réew mi. Gannaaw nag dañoo woyoon ñun ci ak njëkk reeteet ñi nu jàppoon doon ko mettitlu, effort bu am solo bii bu ci amee itam faw ñu yëkkati kàddu yi cant jërëjëfal ko moom mi nga xam ne moo doon sol aw dàllam ca jooju jamono ba tey. Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg wayal daara man baas ŋàbbu cant gu wér jox Seexu Abdou Samad mii tax ñu génn ci lor. Ma jóg wayal daara man baas ŋàbbu cant gu wér jox Seexu Abdou Samad mii tax ñu génn ci lor. Daaraa ngi lay sant kay sargal ci jëf ji nga jëf. Def nan la sun geg bu sax ak wéeruwaay wu dëxër. Ñaa tax yaa tax ñu xëy bàyyi ay sëñ daara yen fi tëjoon. Ñu dem tëbaskee ji seen kër Mbàkke def nga lu ñor. Yaa tax ñu xëy bàyyi ay sëñ daara yoon fi tëjoon. Ñu dem tëbaskee ji seen kër Mbàkke def nga lu ñor. Yow sag taseeg njiitu réew mi may na daara njariñ. Nekkoo fa moom di tawat loo am ba yóbbu sa kër. Sa aj gi ajjil nañuy xéewal yu kenn jotulun. Seex Muntaxa def na la ma amrun ci lépp lu tar. Amrun su am congu bettee nanga ko yeemu taxaw nga dellu dem tëddi fekk amrun fi kenn duñu lor. Yow yàgg nga génne kuñ tëj, loolu jiitu na tey, te loolu am naa ci firndey firnde wax la ju wér. Yow yàgg nga jël alal jox avocat mu la yàl sëñ daara buñ jàpp ngir ay tuuma yaa bari ngor. Yow yàgg ngaa jàpp lépp sëñ daara jox ko alal. Ñee may nga leen sëri sër, ñee may nga leen këri kër. Ñee faj nga seeni tawat, ñee faj nga seenu yaram. Tëbëski ak tudd fu mu xew jox nga leen xari xar. Ñee jox nga leen ab simon ñuy taaxu yaa jara kañ. Yaa tax ba seen daara tàggoog làcc nduur ak xer. Yow yàgg ngaa fegi lor, yow yàgg ngaa fayi bor. Yow yàgg ngaa gegi gor, yow yàgg ngaa joxe cër. Man jiimu maa lim li ngay jëf waa julim du matal. Lii nëbb moo ëpp lañ feeñal ca yooyele mbir. Seex Muntaxa lam ma deeyoon loolu doy na la ndam te doy na law tagg sàkkaa lim biral ci lu bir. Réew maa ngi lay sant kay sargal di bakku ci yow. Kuy songu daara na daw, waa daara am nañu gar. Bur Yàlla yàlla na la fay aw yiw te may la ngërëm ci Yàlla ak ci Sëriñ Tuubaa nga yàgg te wér. Bur Yàlla yàlla na la fay aw yiw te may la ngërëm ci Yàlla ak ci Sëriñ Tuubaa nga yàgg te wér. Xasida gi li ma koy tëje rek mooy Cheikh Abdou Samad jamono jéenu génn déggoon ngeen taalif wu ñu defoon doon ci reeteet sëñ daara yu bari yu nu jàppoon. Jooju jamono la jógoon sol aw dàllam boole di jël ay avocat di waxtaan ak nit ñi, taxawaay bu nekk mu koy def di defal waa daara di jàppale, pexe mu nekk mu koy def ba alhamdulilahi rabbil alamina. Ñooñee ñu tuddante ñun ñin ci xamante ñu néew a néew la ñoo xam ne mu dul ñeent ñoo xam ne génnun te am nañ yaakaar ci ne léegi nu génn incha allahu taala. Waaye lii nag bu ñëwee dolli ko ci liñ ciy bëgg a xam ne rek mooy yàgg naa taxaw taxawaayu bu mel nii ci ñooñ daara te kenn fesalu ko, kenn waxu ko. Tey jii nag mbir mi dafa demee noo xam ne dem ba Makkatal Mukarrama daje fa ak njiitu réew mi manan koo tawat yitte ju nekk, ndax kilifa la, borom mbooloo la, borom njaboot la, te waxtu wu nekk nit ñaa ngi koy diisi aajo. Kon bu dajee njiitu réew mi mënan na koo tawat yitte ju nekk, waaye mu tawat ko jënn yitte képp muy jafe-jafe boo xam ne nii ay sëñ daaraam nañ ko nekk ci kaso gi ba seeni daara nar a tas, seeni kër nar a tas. Mu am ci ndam lu toll nii faw ñu tagg ko, bind ko, sargal ko. Lii la ñuy tudde jaloore. Jaloore nag bu ko jëmm defee dañ koy way, jaloore dañ koy kañ. Lii la ñuy tudde jaloore. Si Abdou Samad am nga jaloore. Yàlla na Yàlla guddal soo fanti wér say cër bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant waa daara ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Moom day nekk nga am amrun ci moom. Waykat wa daa waxoon ne bu la xare bettee guddi fëgg la amru rek, bu yeewoo mën ngaa dem tëdd nelaw te xam ne la ci war lépp dana ko def. Waaye Cheikh Muntaxa def na la ma amru bu wér a wér a wér moo xam ne bu mbir xewee bu la yebalee dana ko wóor ne la ca war lépp danga ko def. Dal nga sunum xel, Dal nga xelam sëriñ bi, dal nga xelam taalibi yépp. Yàlla na la Yàlla taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.